La na Sokh toj nen. Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ba koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu sedd nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñëwaat nañ fii Malika seet si ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop numéro 2. Mu def émission bi nag kër sëriñam sëñ Ablaye Diop borom xaas mi nga xamante ni nekk fi lu dul jàppale ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Malika, ndaw banlieue bi. Tey nag yaakaar naa ne bu kii defee déplacement di Boy Diop numéro 2 bëri dimanche combat daan jël bu rëy wër ndomba, yaakaar naa nga defoon de. Takk da nga koo takk, waaw, yuuxu ma yuuxu ci ne ko daan na ko jël bu rëy, muy mbëru sëñ Ablaye Diop borom xaas. Ñu ñëw fi far seen waxtaan ak moom rek tuuti ci li nga xamante ne moom mooy carrière am. Yaakaar naa defagum na 4 combats, 4 victoires su ma juumul. Macha Allah, mu ngi def comme ay moromam ni ñuy def. Yaakaar naa ne nag am na fu mu bokk ci làmb, moom moo koy waxal boppam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan, waaye waxtaan ak moom tamit lan moo tax émission bi mu defee ko fii. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, Boy Diop.
Waaw Lamine, ñoo ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyu sama sëriñ, sama xarit, xam nga sama mbokk muy sëñ Ablaye Diop Khass. Waaw, mu nekk nit ku Yàlla baaxal, nit koo xamante ni dafa bëgg nit ñëpp. Xam nga léppam social la. Billaahi dañuy jàppale te duñu defaluñu ko dara, dañuy ñaanal chaque combat, dañuy ñaanal. Te heure bu ñu ñaanalee borom bi day dëppoo ak ay ñaanam, Yàlla suñu borom dañuy suturaal chaque jour. Billaahi di yëgër xaalis bu bëri di ko def si ñun, di ñu may, di ñuy dimbal te Yàlla rek tax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak soxnaam su mbulu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant. Di nuyu nag sama gaay, sama grand zungale, sama mag, sama xarit, xam nga ñoom saa Baaralin waan, ñoom Baye Sall, mafia bi daal ñëpp ñu ngi nii, ñoom Dóor waar, xam nga ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant. Di nuyu waa Yëmbal, waa Tëli bu xonk, waa Kër Massar, waa Malika, waa benn barak, xam nga Mor Fall sama kosu, sama turandoo Boy Diop, ñëpp maa leen nuyu. Di nuyu sama yaay bu baax a baax.
Lan mooy taxawaayu sëñ Ablaye Diop Khass ci mbëru Malika yi wala mbëru banlieue yi? Ban taxawaay la am ci yéen?
Taxawaay bi am si ñun mooy yëg nañu, te nit même bu dul dara sax yëg nit dafa am solo, daf ñoo yëg. Xale sax mun na ko taaral si mbedd, xam nga loolu rek yëg-yëg la. Te doomu aadama moom dañu bëgg yëg moo koy fay. Bëgg nañ, yëg nañ, yërëm nañu tamit, dañuy dimbale te Yàlla rek tax. Billaahi mun na toog ak ñun soo bongoon di waxtaan ak ñun, te loolu yëg-yëg moo ko mun ak oyof. Waaw, te nit ku baax warul diis, te moom diisul, dafa nekk nit ku oyof, nit ku bëgg nit. Nii ñu toogee nii mun na toog ñun di waxtaan ak ñun fii ba suba. Billaahi wallaahi, te du ko yàqal daraam. Day am fu mu war a dem sax, ñu ñëw toog, mu ñëw recevoir, ñuy waxtaan ak moom ba heure bu ñu neex ñu dem. Kaf fooree mbër tuusal lii, mbër defal lii, xam nga loolu nit ku oyof moo ko mun. Mais am nañ nit ñoo xamante ni ndeysaan, xam nga rek nit boo nekkul ak moom mënoo ko xam. Doomu aadama ki nekk ak moom rek moo ko mën a xam, mais pas ki nga xamante ni nekkul ak moom. Nit ku oyof la, nit ku baax la, pour ñëpp xamee ko noonu. Tëjulul kenn ay buntam, nit ku ouvert. Xam nga lépp loo nga xamante ni nit doomu aadama mu ngi koy jël di ko wax, muy lu baax ak muy lu bon, mais lu mën a am ba mën a am rek mooy nit ku oyof la, nit ku baax. Te nit ki moom boo oyofee rek jàpp naa ne baax nga.
Te seede ki xam ko war a def.
Ki xam moo ko war a def. Voilà, seede ki xam moo ko war a def. Man li may wax di def man nekk lu ma leer. Voilà, nekk lu ma ñor. Kii bu dul dara suñu dëkkandoo la. Tey jii kër gi bu doon tàkk ñu ñoo fi jiitu. Xam nga kon bu dul dara rek dëkkandoo jàmm ca gën. Te jàmm ji jox nañu ko mat sëkk. Jox nañ ko mat sëkk. Duñ def loolu di ko ñaanal gudd fan, wér ak wérle, di ko sant, di ko gërëm, di ko jox wàcc waaye bu baax a baax a baax a baax baax. Suñ sëriñ la, suñ xarit la.
Macha Allah, am na solo. Mi ngi lay, boo amee combat mi ngi lay jàppale ci doole poche, mi ngi lay jàppale ci kurus.
Mi ngi may jàppale Mi ngi may jàppale ci ñaanu xaas.
kurus ngeen gën a bëgg.
Loolu moo ma gën a lu mu mën am. Ñaan boo xam ne da ngay jàpp rek affaire yi mel ni yàlla lem. Ñaan googu la yor. Ñaan googu moom ku ko xamul man xam naa ko. Ñeenti combat.
Ni ñu ko waxee lañ ko gisee de.
Ni mu ñu ko waxee noonu lañ ko gisee, noonu la leeree naññ. Te xam nga du ma wax loo xamante ni dëgg, damay wax dëgg rek.
Moo si def xaalisam, joxuñu ko dërëm de.
Ba noppi yëkkati xaalis bu bëri may ñu ko. Xam nga di ñu ñaanal. Man kii daal ku ma bëgg daal na ma bàyyi ak moom. Suñ papa la, suñu xarit la, ñun daal moom lañ fi am tey, moom lañ fi am ëllëg. Xam nga nit loo wax di nga ko waxaat. Xam nga Man daal wax dëgg fa Yàlla, fee ragal féete day xañ a wërsëg. Ñun féete nañ fii ba noppi, ñun ñëpp, voilà.
Macha Allah, loolu am na solo. Olof nag nee na lu ñëpp wax moom mooy dëgg. Fekk naa fi Bébé Saloum, kàddu yi nga wax rek moom la fi wax. Général bu Malika ak yeneen mbër yoo xamante ne sax dëkkuñu ci gox bi sax, buñ leen laajee ci moom, même kàddu bi la ñuy wax. Ku mel ni Lac de Guiers numéro 2, yaakaar naa ne fi mu toll ci làmb tollatul fu muy waxee loo xamante ni gëmu ko. Ku mel ni ñoom Aline Sey numéro 2, ñoom Mathieu. Waaye nag bu leen siis, ñoom ñëpp ci bokk. Yéen a dëkk Malika nag, waaye ñoom ñëpp ci lañ bokk. Waaw, ndax Mathieu keroog ba mu daanee dama ne mbërum xaas daan na, kon da cee bokk, moo tax ma koy wax. Xam naa ne yaag Mathieu moom bu ngeen di bëree dina am problème. Ñaata combat nga bëreegun?
Instant def naa quatre sorties, quatre victoires.
Kan ak kan nga daan?
Sama premier combat, Cheikh bu Waalo laa daan bu écurie Aline Sey. Deuxième combat maay daan building bu Tay Shinger. Troisième combat maay daan Sakes bu Médina bu nekk écurie Cheikh Mbaba. Quatrième combat maa ko bëri dimanche bi passé, maa ngi bëri Sores numéro 2 bu écurie Ñaamin bu Casamance. Waaw.
Say combat danga dafa mel ni day neex de, xeex dina ci am, bëri dina ci am.
Waaw, sama combat du yomb, damay bëre, damay xeex. Waaw, te Yàlla dafa def nag li ñuy def ragaluñu ko, mën nañ ko, respecté nañ ko, jox nañ ko cër.
Lan moo la ci dugal?
Li ma ci dugal muy amour, amour. Dama am amouru làmb, dama yàgg bëgg bëre. Xam nga, dama daan jàngi sax, génn récréation, teg sama saak di bëre. Xam nga, ba si benn jour sax mos naa bëre suñ benn waa classe ba xaw ko gaañ si loxo. Après directeur woo ma, dàq ma. Xam nga, lépp am amouru. Non, dama ko gaañ noonu rek, man xaw ma après dafa mujjee, mais après ma dàq ma ñibbi quoi. Moo tax, xam nga, loolu yëpp. Mais école bi nekkoon naa fa ku fa dàqoon bëre, te boobu xale laa. Mu jógi suñ musée, xam la ma doon wooyee, day ñëw bëti ma naa ma la mbër. Ma ne ko ma wax mbër, damay jàng, dégg nga, woo ma sama tur. Ndax bëre rek, bëgg bëre moo tax mu doon def loolu.
Boobu ñeen nga doon topp ba bëgg bëre, parce que ku ci du làmb, ku ci dugg rek am na ñu la ci dugal.
Waaw, làmb ñi ma si dugal bëri na. Su ma leen bëri na benn rek, sama turandoo Boo Diop tax na tamit ma gën a bëgg làmb, te tamit dafa jouer rôle bu garaaw si man. Xam nga, doon ànd ak sama nijaay, xam nga, nekk mbër di bëre, sama nijaay di dem stade, affaire yooyu noonu. Xam nga, affaire boobu motivé ma tamit. Xam nga, te fekk boobu mooy nekk booy sax laa gën a bëgg bëre. Léegi affaire boobu, virus boobu, xam nga, dugguma daal. Xam nga, may jàpp di bëre si papa di, xam nga rek mooy loolu, di bëre, di daanu, di daan. Xam nga, ba Yàlla suñu borom def nag ma gën a gëm làmb, gën ko bëgg. Ba ma ko gënee bëgg, gën ko jàpp, ba nit ñi commencé maa ràññee, ma def 12 combats mbapat, 12 victoire, 12 combats mbapat, 12 victoire. Yàlla suñu borom jëlee ma foofu, xam nga, indi ma arène. Yàlla suñu borom di ma suturaal. Xam nga, suñu papa ji toog di si jàpp. Yàlla suñu borom dafa gën na ñeenti combat, ñu am si ñeenti ndam.
Kañ nga sentir war nga mën a dugg ci arène bi?
Man bi ma ko sentiree, man moom dem na ba ñi ma nekkal muy sama coach Mor Fall, dañoo toog benn jour, mu dem benn làmb ñëw quoi, mu ñëw mun ma: "Booy Diop, da ngaa bàyyi bëre xanaa?" Ma ne ko: "Non, non, bàyyi ma bëre." Mu ne: "Topp nga mbapat di bëre nga kay, am nga ay victoire si mbapat ba ñëpp ràññee nañ la, ñëpp xam nañ la. Léegi yow xaa ma wutal licence nga bëre, su ma la wutalee licence nga bëre." Ma ne ko: "Man, ah bien sûr kay, ndax man mbër laa, ba ma wutalee licence kay dinaa bëre." Mun ma: "Loolu kay baax na." Lundi jot mu dem CNG, ma dem uti visite, affaire yooyu, mu wutal mu licence. Coach Mor Fall, dama koy sant di ko gërëm, dafa jouer rôle bu garaaw ci man. Billaay wallaay wa taala, utal ma licence. Xam nga, Yàlla suñu borom def ma am ay combat di si génn, di am ay combat di si génn ba nii.
Kan mooy sa référence ci làmb?
Sama référence ci làmb mooy, wax dëgg, sama référence ci làmb, Balla Gaye 2 mooy sama référence ci làmb. Waaw, ndax ba bëre bi muy bëre moo tax man boo seetaanee sama ñeenti combat, tànk sama tànk delluwul si ginnaaw. Loolu référence boo xam ne du ma ko jël si Balla Gaye. Waaw, référence la. Man mosoo sama combat bu mosoo sax ma dellu ginnaaw, attaque, koñe, gagné.
Te loolu ngay continuer.
Te ba léegi loolu laay continuer, du ma dellu benn mbër ginnaaw, ndax li tax ma koy def, man damaa nekk nit koo xamante damaa ragal gàcce. Su ma li may def, su ma ko mënul woon, du ma ci dugg. Du ma ci dugg, waaw. Mais Yàlla dafa def ma mun ko, mun naa ko trop, wax dëgg fa Yàlla. Cinq mbër yi dàq bëri ci làmb ji, dàq ñu maa bëri.
Ci nga bokk.
Ci laa bokk, moo newul tête de liste, ñoom kenn mu jiitu, te kenn gis p naan deux bee ko gën a gaaw.
Pour nga bokk ci ñi mën a ñi dàq bëri ci làmb ji, da ngay mën bëre tànk, mën bëre loxo, man dem, mën xaar. Est-ce que yooyu daje na ci yow?
Man mun naa sant bi nii tataa buñ sàmbale laa, daw rek, amul taxaw.
Ñoom goo xaar bi nag, parce que booba léegi da ngay dem.
Damay dem.
Du ma xaar ñu xam.
Bis bu ma gisee kuy dem, dañuy daje. Dañuy daje de, du pousse du passe. Bis bu ma gisee kuy daje teg teggi boobu ngeen may tam. Waaw, ndax amaguma adversaire boo xamante ne day teg teggi, amaguma ko de. Ñi may am ñëpp ma leen fekk ji, ñu taxaw ma bëre ak ñoom, daan leen. Mais su ma amee koo xamante ne mel na ni man tuuti, di ngeen ma tam.
Kan nga fi gis ku mel ni yow tuuti?
Ku mel ni man?
Ku xaw a mel ni yow.
Bàyyeeguma kenn xel koo xamante ni mel ni man, ndax man damaa complet. Moo tax Yàlla suñu borom dafa def mu mën lépp. Billaahi wallaahi wa taala, ku dee ak sa bàmmeel. Man damaa ragal gàcce. Su ma mënul woon bëre, su ma mënul woon bëre ak xam li làmbu laaj ak xam bëre fu ñu la mën a egg, billaahi du ma bëre. Yàlla dafa def loolu lépp, dama ko mun. Taw li ma waxoon, am benn télé bu ma seet si woon boobu, sama premier combat laa bëre. Ma ne ko billaahi, yaa ngi yor sa caméra bi, dee ma bàyyi xel di ma topp si làmb, nga xool preuve yi may def. Te boobu ba léegi ba ma ko waxee maa ngi koy def, waaw.
Léegi kan nga jàpp ni sa adversaire la, potentiel adversaire, ko xamante ni mën naa xaw mën na résister Boy Diop numéro 2?
Siteu bu Ngor bu bëreewul man damaa ragal.
Kan?
Siteu bu Ngor.
Diisul ci yow.
Siteu bu Ngor sama morom la di. Siteu bu Ngor ma ko ëppul, ëpp ma. Bu ma ko sudul sudu ma ëpp mooy combat tamit. Ma ko dëgg.
Non, ëppal nga quatre, mu ngi six combats instant bi, dafa am benn sans verdict quoi.
Ah, dafa am benn sans verdict.
Quatre victoire la moom, quatre victoire.
Mais Siteu bu Ngor daal.
Siteu bu Ngor mën nga ko daan. Booy danañ ko ragal parce que neen day liggéey ba nga yàqu.
Siteu bu Ngor.
Neen dafa am gàllaaj.
Man Siteu bu Ngor bu ma jàppee, Siteu bu Ngor bu ma jàppee, bu ma jàppee si galaaj, ma xam ne man sant ma sama sant papa. Lu leer laay wax. Te sama sëñ nekk fii, Ablaye Diop xaas, borom xaas jooni jooni, day ñaan léegi mu dem léegi. Kon man bu ma jàppee, ma xam ne man du ma dara ci réew mi. Du ma jàpp, mënu maa jàpp sax. Caatu Rebeuss bi mu jàpp, Caatu Rebeuss daa nelaw, amul ay mbokk.
Kon yow li ma la wax yaa ngi koy bàyyi xel.
Man dama am ay mbokk.
Kon li ma la wax bàyyi nga ko.
Ku am lu doy ne Ablaye Diop xaas, looy wuteeti keneen? Loo koy wuteeti? Du ma ko wuteeti. Am naa ku mat biir mat biti.
Waaye yamut ci loolu rek, dafa mën a bëre.
Siteu bu Ngor dàquma bëre ndax mënul daan Franc mbër.
Franc mbër dafa am doole.
Siteu am doole. Franc mbër Franc mbër keroog lañ day Iba Mar, kii moo doon tàqale ak moom.
Siteu bu Ngor.
Daa romb naan day tëkk wenn way, ma daw fël ko takk ko. Mu naa ma buñ doon bëre doomu egg fi. Ma ne ko buñ doon bëre dama lay rey, ma lay eggee fi. Amul doole. Siteu bu Ngor fu ma ko jàpp jël, maa ko mën 100 000 yoon.
Wax ko leen koy wax kay, man kay instant bi jàkkaarloog man di wax dafa yomb.
Siteu bu Ngor, Ngor Wakaam ba Yoof, buñ fa egg ma daan la. Arrêt buñ fa egg, 50 bi la ñuy jël rek bu la neexee, wala 36 bi, looloo gën a gaaw. Voilà, pour nga dégg ko, pour nga dégg ko.
Da ngaa toog sa biir mbokk de.
Billaay wallaay, damaa ñeme, damaa am doole, damaa am mbooloo, damaa mën a bëre. Siteu bu Ngor la ma ëpp, Siteu bu Ngor la ma ëpp.
Yi nga wax yëpp de mu ngi ci moom.
Man boo tegee samay làmb jëli ma daan, Siteu bu Ngor daanul yooyu nga seetaan làmbam.
Jël yu rëy lay daan.
Ñoo ko gën a garaaw.
Moo Siteu bu Ngor, tegal samay làmb, tegal làmbam rek, jëli yu rëy la daan, jëli yu rëy laa daan.
Jël yu rëy lay daan. Léegi Franc mbër boobu nga wax tamit, yéen ñaar làmb la de.
Franc Mbeur dama ko ëpp doole moom.
Eh, ëppoo ko doole.
Ci moom la yàqoo. Franc Mbeur làmb ji bu ko bëggee.
Combat la, combat la yéen ñaar.
Moom su paree man pare naa. Franc Mbeur bëgg naa ko, Ahmed Lac Rose bëgg naa ko. Ñooñu ñëpp ponkal yooyu, ku ci ñëw rek doo ko defari. Man instant man nekk sama yoon, xaas moo ma teg si yoon boo xamante ni moo ko wàccul. Li mu bëgg moom, li mu bëgg, incha Allah si kàttanu Yàlla ak yonent bi, dinaa ko indil fii si kër gi, incha Allah.
Siteu bu Ngor daal bu la jëlee nga duma ko.
Siteu bu Ngor moo jëlee ma duma ko ba mu tëdd. Ci moom lay des rek. Waaw, ci moom rek lay des.
Ok, macha Allah, loolu am na solo. Def nga 4 combats, 4 victoires, yaa ngi ci sa yoon pour continuer nekk ci lancé bi nga nekk nii des ci. Lan moo la koy may?
Non, li ma koy may mooy première, fonk samay ñaari waajur, respecté leen. Xam nga, fonk nit ñi, ndax nit amoo loolu nit ñi. Gis nga, nit boo jugee ñëpp jug. Kon yow ñii jug ñoon, joxoo leen lekk, joxoo leen naan, joxoo leen boobu ñu sol. Xam nga, leen rek nga leen mën a won ñu topp la, muy taalibe, yar ak teggin. Gis nga, nit mun nga ko jaay lu ne mu des ak taalibe. Taalibe koo ko jaay rek, parce que alxuraan xaritam ngay doon. Te nit doomu aadama yombul. Dañu la boo baaxee waaye ñëpp nga. Gis nga, nit boo baaxee doo alalu kenn, doo alalu ñaar, doo alalu ñett, alalu ñëpp nga. Kon man sama gis-gis bu gàtt, joxe cër, respecté nit ñi, fonk nit ñi. Xam nga, man loolu laa jàpp ni man instant bi li sama yoon li ma ko war a may, loolu moo ma ko war a may. Te instant yi nii tànk maa ngi ci tànk yooyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga, nit amoo lu say nit, te say nit ñooñu amuñu lu dul nit ñi. Ndax la ginnaaw mbër dafa yaatu, ginnaaw mbër ñett yoru ko, ñeent yoru ko. Am na ñoo xam ne dañ leen ràññee ci mbër mi, mais ñooñu ñu ràññee ci mbër mi, ñooñu ñooy yaatalaate pour affaire yi mën a ibbeeku. Ndax doomu aadama làmb coow la. Te yéen ñi nga xam ne si yéen nekk si télé yi, mbër su indee mbooloo sax dangeen koy faral.
Bëgg nañ ko indi mbooloo de.
Waaw, dangeen koy faral, boo leen ko waxee, boo leen ko waxul.
Ak kuy xeex di bëre.
Waaw, man nag comme lu ma la doon wax sànq rek, vite fait bien fait. Voilà, yow ba ngay reporté, ba ngay laajte turu écrit baak bu jël bi di am benn la. Loolu liggéey moo koy maye.
Man rus naa jël combat du ma entraîné, rus naa jël combat in état ñu ni kii entraîné wul wala kii yokkul. Man combat bu ma am, sama premier combat, sama quatrième combat, saa bu mu ñëwee da nga gis développement.
Yaa ngi sentir mobilisation mi ngi yokk.
Non, mi ngi yokk bu baax a baax a baax a baax. Yaru rek, cër rek, joxe ñëpp cër rek baax. Mais loo leen gis rek, beneen combat mooy gën a raw, incha Allahu rabbi. Si côté yëpp, côté entraînement bi, côté doole bi, ah, côté mbooloo mi, côté lépp. Ndax ñun bu ñu amee suñu grand zungule joo ñu entraînement. Billaahi wallaahi taala, 6 heures du matin la ñuy yee, gaaru otoom dugal ñu si, yóbbu ñu entraînement, ñu dem entraîné bay bëgg a dee, mu jëndal ñu ndékki. Ku ne xam ne ni mbër daa bëgg ndékki. Man rek damay ndékkee 2000. Saakees mii tamit noonu, baara mii noonu. Ku ne Dañuy pare fay ndékki mu nekk ay 7000 ci ay 4 personnes.
Daa xiif sax daa.
Xoolal 7000. Te du ko onku, du ko méttilu, du ko jooy. Buñ paree mu jël ñu yóbbu ñu saal, fayal ñu saal, jëlal ñu ndox, jëlal ñu boisson, tegal ñu. Kon xam nga ñun loolu bu ñu ko amee tamit dañoo war a liggéey ba dee. Barki Alxuraanu Karim.
Léegi loolu am na solo, li ngay seede ci moom ni am na solo. Waaye nag olof daf ni lu sotti am borom. Ndax yéen a ngi sóoraale tey ji su ngeen demee ba egg fi ngeen war a egg ci làmb, nijaay yi war a ñëw, maam yi war a ñëw, rakku papa yi ñëpp bëgg a ñëw nag, ak moo leen nangu fas yéene foqati leen ci ay loxoom, ndax bés boobu yéen a ngi koy sóoraale?
Laaj nga ma
Ndax dañ leen a ñaanal tamit ngeen nekk ay vrai champion.
Laaj nga ma question bu ma sawar a tontu, question boobu ma ko laaj bara ma kontaan, muy question bi ma laaj nii. Gis nga man ñi ma bokkal ndey ak baay sax, sama làmb laa wax, barke Alxuraanul Karim, nii la ñuy jaabantee si lii ay maanaam ñoom dem supporter ji lañ si am, dem supporter ji daal pour su fekkee dégg nga ma, dem supporter lañ ci am. Man amalul samay nit, samay nit ku ma nar a tàqale ak ñoom, Yàlla bu ma am dara ci làmb. Fii laa ko waxee nag te teel laay waxee. Barki Seydina ma man ñii laa am, mu neex ak mu naqari, ñoom laa am, damay ànd ak ñoom. Man bu ma dul dara la ñuy ànd ak man, di ma jox seeni 100 francs, di ma jox seeni fukki dërëm ba lii. Kon man su ma ñëwee kenn du man, samay nijaay ak samay papa ak samay mag ak samay nijaay ñëpp amuñu kenn ku ma mën a tàqaleeg ñii ma am. Billaahi wallaahi wa taala, te fii laa ko waxee. Waaw, amul dul ñii daal. Waaw, nit ku nekk xam ne deret dafa fort.
Ban heure ngay tëdd?
Man dëgg fa Yàlla, su ma entraîné ba ñëw, ba lekk ba suur, ba sama xel dal, ba nga xamante ni fat naa ndox yi ma war a naan ak yëpp, 23 heures damay fekk ma teg sama lex bii di nelaw. 23 heures damay fekk may nelaw, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ñii mën nañu maa seere.
Yan jour ngay kii, ngay bàyyi ba ay 2 heures, 3 heures du matin? Samedi yi moom da ngay bàyyi ba ay 4 heures.
Samedi moom parfois may nekk si WhatsApp bi ngay gars yi dugg si groupe bi, xam nga affaire yooyu noonu moom, ba yenn heures yi moom, ay une heure yooyu, xam nga. Doo Non.
Commencé guñ la kobos?
Non. Kobos mooy comme yii nii gars yi ñu lay def nii. Xale jigéen ñi. Non, xale jigéen ñi kay gaan mais man saako soble laa sangoo, mais nelaw ma billaahi. Saako soble laa sangoo, heure ba ma muree fekk sama bët jaaxaar ak yow. Billaahi wallaahi, ku ma kobos di nga, ku ma kobos ma fayu, dama lay gajji ni la demal fële. Saako soble laa sangoo waaye nelaw ma. Talu ma leen moo maa leen dee leen foofu laa leen wax.
Waaw, loolu am na solo. Léegi nag xaas, foog nga sànni ci ay kàddu moom, xam naa ne non, foog nga wax tuuti. Waaw, non, foog mu wax, xam nga lu tax ah.
Non, sama benn grand Momo Naar, borom Medina. Ñun Medina la ñuy làngee chaque jour, ñun ñii ñëpp. Medina la ñuy làngee, bu ñu demee xar lañuy rayal. Xar lañuy rayal.
Mais foog xaas nga sànni ci ay kàddu rek.
Waaw, billaahi. Momo Naar, heure bu ñu demee Medina, wóor na Rasulullah, dañuy teral, xam nga, tatagal ñu, jox ñu suñu cër, jox ñu suñu waat, jox ñu suñu wàccuwaay. Xam nga, sandaal sama grand général Malika, sama xarit, sama mag, sama lépp, barke Alxuraan, lépp moom la, lépp moom la. Billaahi wallaahi wa taala, maa ngi koy sant bu baax baax baax, di ko gërëm, di gërëm sama xarit yi ñi ñëpp ngay gis, ñëpp sama nit lañ. Xam nga.
Daaru Salaam bi sëñ bi le 19 la.
Noonu la demee. Maire Nogay di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di sant ñëpp. Sëñ xaas moom aw ma fayam rek. Sëñ xaas moom maa ngi moom ba keroog yomal xiyam sax dañ fay daje, incha Allahu rabbi. Nit ku social la, billaahi wallaahi taala, ku baax, bëgg nit. Ndax amuñ daal lu dul di ko sant, di ko gërëm, di sant sama grand Dóor waar kee aw ma fayam. Damay nelaw sax mu yeema, yëkkati xaalis bëri jox ma ko, barki Rasulullaay, billaahi wallaahi taala, ku baax a ngi ne. Di sant daara ji, taalibe yi. Ah, si dama ngor maa sa kaw, foo taxoon naa la fekk, fu ma la fekk moom di nga bagaar moom leer noonu la demee.
Bu fekkee yow kese sax ñu ko yow kese sax boo bëggul sax. Moroom mi nañ ko jël ñoom Luis Ndiago, xam nga gars yi ñu ngi fi nañ bu rek booy bi 4 combats 4 victoire.
Di sant sama mbokk yi nag, képp kuy ñàmbur ñàmbur maa lay sant, di sant waa Louga, sama waa dëkk Ngiij Fall, Kawmaan yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, xam nga, di sant waa Ngiij Fall, waa Guy Mbod Sëy ñoom re, xam nga, maa ngi sant waa Potou ñëpp, sama mbokk yëpp maa leen sant.
Aw ma seen fay. Xam nga kaawmaan yëpp gis naa nuñ def, waa Espagne, waa Tenerife. Jaru mooy lim sax, xam nga. Buñ gisee sungale ñoom nañ comprendre. Sama mbokk italien yi nag di leen nuyuwaat. Ciao mina sera understand tite bene capisci tite posto come andata. Bamba xam ne li may wax bu baax a baax. Bamba sama xaalis joxagoo ma ko, libéré ma, voilà.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Lutte TV. Lamine, yow kenn amul sa fay, da ngay jàppale waa banlieue bi, gis nañ loolu. Billaahi, man lii ma ci waxul du ma gor quoi. Lamine, man dund ma 100 at, mais damaa dund, dugguma 100 kër, mais dund ma 100 at, mais dugg naa 100 kër. Maanaam ñun du ñu ay kil quoi, du ñu ay ngaaka. Gis nga, dañoo dem fu nekk, dañoo dem àll bu nekk. Ñun kenn mënuñoo nax ci wàllu galaaj. Barki alxuraanu karim, kenn mënuñoo nguus, nit mënuñoo nax ci galaaj. Mais kii nii, buñ taxawal fii wax ci moom, kon ñun du ñu ay nit, du ñu ay gor. Sëñ xaas mii nii, barki yonent yàlla Mohamed, kii dafa gën. Kii ni ko am da ngaa war a jàpp ci, da ngaa war a jàpp ci moom ba xëy dee. Dañoo defal lu nekk. Làmb ji nii nag, kii du ma bàyyi ma fen, kii du ma bàyyi ma fen. Dañoo woo ci ruqu deeñu loo xam ne sëriñ musuñu koo wax. Bépp sëriñ ma ko mus a wax rek na génn ne ma lii mus naa kaa wax bari too. Ma damaa naqari deret, kenn mënu maa nax si àdduna, te kenn du ma dugal ci ay caaxaan. Billaay, kenn mënu maa nax si àdduna. Ki dañoo woo ci ruq wax ñu ci làmb ji loo xam ne maanaam ni ñu ko waxee noonu la demee. Kon kii ñun dañ koy jàpp dem rek. Billaay wallaay wa taalaay, maanaam kii ñun man pare naa pour nekk taalibeem, parce que damaa wax loo xam ne sëriñ musuma kaa wax. Dem nañ sëriñ bu nekk nag, ñaanal nañu, mashallah, defal nañ lu nekk. Mais kii dañoo wax loo xam ne dañoo dem jëli ji loolu indi ko fii ci këram gii. Kon kii ñun dañ koy jàpp di dem rek. Man bokk kii lu mu soxla rek, lu mu soxla rek, lu mu soxla rek, man maa ngi ci. Te bis ne ka tey, bis ne ka tey, ku juum ba songu xaas ci àdduna, yow moom dootoo ko defati. Da ngay jéem a bàyyi àdduna dem rek, xam ne ñun dañ lay songu dem rek. Ñun amuñu ko dul kii. Loolu moom na leer ci bopp ñëpp. Man kii ku ko songu, songu ma, loolu kenn waxatu ko. Di ko ñaanal yàlla nag wér-gu-yaram ak gudd fan. Di lancer benn message di wax ne kii, barki Seydina Mohamed, nit ñi rek ko ñor, kenn ñoru ko. Kii dafa mën a sonn ci doomu aadama. Kii te soxlaawul daraay doomu aadama, du kii doxul sax ci daraay intérêt. Kii da lay jàppale pare yëkkati dooleem di ci def, loolu yombul. Am na ñoo xam ne lay jàppale seen du ci yow dara, mais xaas da lay jàppale pare yëkkati alalam di ci def. Nga ñëw këram, amul kenn ku fiy taxaw ku lay naan duggal wala bul dugg. Da ngay ñëw ci këram mu yaatal la, di waxtaanee wu fii ñu toog nii, mun na fi perte temps ba 5 heures du matin te du sëkkat. Barki alxuraanu karim, xaas du sëkkat. Di ñu jàppale, di sonn ci ñun. Balaa nga xëy woo sax, woo na la téléphone, foo nekk ñëwal. Loolu yombul. Am na niveau bi mu toll, am na ñoo xam ne fa toll dañuy làqatu, kenn du leen gis. Kon kii dañ koy ñaanal yàlla wér-gu-yaram, gudd fan, di koy ñaanal yàlla, xam nga heure bu ñu gesoo gis ko, parce que kii jàmbaar la. Ku mel ni kii yombul ci àdduna. Barki alxuraanu karim, man bari too de, billaay wallaay, ku ko laal laal ma, ko songu songu ma. Wasalaam.
It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Arbitre sifflé na. Sokh toj nen, Franc cokkaas, Sokh mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Ña ngay raak, ña ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la.